Ñu dooree ko ak li nga xam ne mooy Serigne Gueye Diop, mooy ministre bi ñu dénk wàllum commerce. Démb wala boog daje na ak ñiy lakk mburu, waxtaan na ak ñoom ba xamal leen nguur gi du nguur gu ñuy santage, faaw ñu toog waxtaan bu ñu bëggee solution am. El Hadj Mouhamadou Diouf.
Ci boppam lu ñu bëgg te dégg sax, on a un dialogue qu'on fait avec vous, dialogue boobu weeru koor pour dañ ko xalaatul sax. Ils ont raison. Loolu laa bëgg ngeen réfléchir, parce que de toute façon gouvernement kenn mënu ko jël en otage. Wala Ousmane Sonko l'a dit. Mais surtout confiance bi ñu bëgg am ci yéen ak relation yi ñu bëgg am ci yéen warta commencer par des pressions, parce que day fausser l'esprit du dialogue, da koy fausser complètement. Kon loolu atelier boobu laa bëgg. Donc le secrétaire général, on va vous inviter à ça. Ñu def ko atelier d'une journée pour structuration programme bi avec ADPME, ñu ñëw ak seen solution sur 3 ans. Je ne veux pas de solution sur un an, n'est-ce pas? Le règle suñu wàññee le prix de la farine, déjà les 3 millions yi ngeen di wax dina mën a régler, parce que on a vu qu'il y a presque 20 % entre ki gën a cher le ak ki gën a moins cher le, et c'est pas normal. Ça veut dire que li ñu amoon, li daloon ci li daloon mën ci avant rek, moom mooy le même problème, dafa am ñiy facturer seen prix. Donc loolu j'aimerais que DCI, SG ak DC ngeen commencer travailler sur ça. On va vous inviter. Ñëpp laa bëgg ñëw nag, ay waa ñiy jaay pain, ñiy jaay matériel de pain, ñiy jaay les produits, ñëpp laa bëgg ñëw ci séminaire boobu. Ñaareelu décision bi mooy ñu corriger donc les problèmes des marges des intermédiaires, parce que la loi est très claire. Su ñu ne duñ jaay pain ci boutique, duñ ko jaay ci boutique. Les kiosques là, ça existe partout dans le monde. Xëy na nous, c'est nous qui avons un problème. Xëy na on n'a pas, c'est pas parce que ça n'a pas marché que duñ ko def. Dañu war a seet pourquoi ça n'a pas marché. Et suñ ko suñ le jour où on va décider ça, mais nos services vont être zéro tolérance, maanaam dañ ko nar a kii contrôler, ñu def ko. Donc loolu dama bëggoon dans ce programme là on change la doctrine même de distribution du pain, ñu koy def dans des kiosques ou dans d'autres endroits autres que les boutiques, parce que mënuñu, état mënut a jël décret ne lii lay def avec les conditions, kenn def ko, ñu toog croiser les bras. Nous, notre gouvernement ne fonctionne pas comme ça. Suñu xasee ne décider lii la ñuy def ba ñëpp d'accord ci, on va le faire. Ñetteel bi mooy
Mi noonu, jërëjëf. Ku ñuy wax Lalla Aydara nee na Souhaïbou nuyul ma Assane Aydara Serif Mesere. Loolu de la wax de.
Waaw, nee ko Waaw.
Lalla Aydara da nga ko xam.
Waaw, ku baax la.
Xam nga ko? Xam nga ko laa.
Waaw.
Ah ko, d'accord, c'est bon.
Ñu koy ñaanal jàmm bu baax.
Voilà, loolu kon yóbbante àq la.
Waaw, kontaan naa si.
Dégg nga ministre bi? Dégg nga ministre bi?
Waaw.
Serigne Gueye Diop, waaw.
Waaw, ministre bi de Souhaïbou, dégg naa ko muy wax, waaye dafa war a xam ni moom lañ dénk. Secteur bi ñu ko dénk mu wum si wàllu mburu mi moo am problème. Problème bi nag li koy saafara mooy mu woo leen waxtaan ak ñoom. Ñu wax ko lu mën a nekk, moom it mu def lu mën a nekk, ñu waxtaane ko. Mais nag bu jéemee génn ni lii problème bi lii ko waral rek, mën naa doon leneen, ndax bu fi nekkee naan ay nguur gi nee nañ Sonko ak Diomaye kenn du leen santaas, naa affaire yi du santaas, affaire yi problème moo am, ñu ne ko dañoo am problème. Santaas amu fi. Gis nga réew mi kenn mënu fee santaas kenn, mais nag bu problème amee dañuy taxaw wax ni ko problème am na.
Santaas amul.
Waaw. Santaas amut, noo ni santaas amut. Mburu moo am problème, ñu taxaw ni ko dañoo am problème, moom na taxaw indi solution. Benn. Beneen bi, ministre bi xam naa daa desee jàngat ni réew mi di doxe.
Ci naka?
Ndax bu nee mburu mi nañ xool maam intermédiaire yi nekk ci diggante, maanaam mburu mi bi ñu ko lakkee ñi koy lekk, nañ xool diggante bi ñu ci nekk. Lan lañ siy xool? Ñooñu bu ñu leen mënta dolli kay ay emploi yu ci nekk, nga bëgg xool emploi yi, noo rocci emploi yi?
Assane, bul interpréter waxi jàmbur, waxul nañ leen wax kii de.
Nan la wax?
Intermédiaire yi la wax ni yokkute gi fa lay amee, waaye waxul nañ wàññi kenn.
Léegi ni nañ xool loola pour mu deñ.
Waaw, ñu xaar seen, maanaam ñu xool seen marge.
Waaw, nañ xool intermédiaire yi pour intermédiaire yi deñ. Intermédiaire yooyu ay emploi lañ.
Waaw, mais waxul nañ leen dindi.
Non, loolu dindi la rek lu ñu siy xool ñooñu nañ leen dooleel, intermédiaire yi nañ leen dooleel. Est-ce que xam nga lan mooy intermédiaire son yi bu?
Waaye ñu doole leen ci naka bala ngaa dem?
Boo demee tey Touba.
Waaw, ñu doole leen ci naka? Ñu doole leen ci
nañ leen dooleel pour yo fexe ñu gën a leen a yokkal xaalis. Ñoom intermédiaires yi ñu xool nañ ci gën a mën a gise seen bopp si liggéey bi ñuy liggéey, intermédiaires yi. Ñi nga xam ne ñoo
Maanaam bu leen ko fuur bi joxee 15, nañ ko def 200.
Nañ ko def 200.
Yow d'accord nga?
Waaw. Gis nga son yi bu dama lay xamal, gisal.
Ah, man de Assane.
Touba.
Yow Assane, lu tax bëggoo dund bi wàññeeku?
Non, dund bi day wàññeeku, wàññeeku na, mais xoolal Touba ñu lakk seen mburu, exemple Touba. Yow nga nekk Daaru Salaam Saloum, wala nga nekk Daaray Maam Mor, wala Saloum fa nga jànge, nga war faa jógee fay 2000 lu mu gàtt gàtt dem Touba jënd mburu ñëwaat. Léegi nag yaa ngi tëdd sa néeg, am ku ko jënde Touba, dawal oto mag gasoilam ba egsi si yow jox la ko, nga naan lu ko pour bay jaayee.
Mais ministre bi ay règlement lay wax.
Loolu mooy intermédiaire.
Yow fi mu toll nii
Loolu mooy intermédiaire. Yow yaa ngi tëdd sa kër, Pour ba ma ngi koy jaayee 100 francs, yow nga tëdd sa kër di nelaw, am ku dem sa pour ba jëndee ko 100 francs, paas ba egsi fi nga nekk jox la, nga daal dagg rek def beurre, daal ni 100 francs laa ko waroon a jënde. Mu ne loolu na deñ intermédiaire boobu. Munta ne.
Te laa wax na deñ.
Daanaka sa da leen di faagaagal de. Si faagaagal la leen jëm, bëgg na pour yi ñu def ay casque yu gën a jege askan wi. Bu ko defee mbuur mi, pour bi borom mbuur mi di ko génne direct, di ko def si casque bi direct, di ko jaay askan wi direct, kenn bañ see dugg. Boobaa ay emploi dañuy dee.
Mais lu tax nga bàyyi fi lu am solo li mu wax? Ne ci Ne ci détail bii.
Damay jàngat. Déet, di détail jàngat la.
Déedéet, parce que
dafa war a leer, damaa bëgg mu bàyyi fi intermédiaire yi.
Pourtant Lii ngay wax, wax na la ko ci njëlbéen élément gi, nee na leen faaw ñu toog waxtaan pour solution mën a am, loolu koy wax na la.
Waaw, waxtaan ba pare ni nañ xool intermédiaire yi. Intermédiaire yi daa laa bëgg ñu baleen fa. Intermédiaire yi dañuy liggéey. Yow mi nga xam ne da ngaa dem jënd sa mburu sa fële, dox ba egsi fii di ko fi jaay, ku bëgg fi la koy jënde, ku bëggul lool nag bàyyi fi intermédiaire yi, nga demal sa bopp pour ba. Boo demee sa bopp pour ba dana yomb, waaye nag da nga tardé de, te da nga fay, da nga paas. Intermédiaire mënut ñàkk. Ki nga xam ne moo yem jëndikoon ñëw di si def pomme rek ah.
Yow yaa ngi jënd mburu.
Bu baax. Lépp lu ñuy jaay dama koy jënd.
Sama doom ji massa.
Waaw, may jënd mburu. Waaw, waaye boo yónnee ak boo demee sa bopp Boo yónnee ak boo demee ba bitig ba, xam nga man ma jëndee mburu pour baa nga fa, mais si bitig bi laa yem.
xam nga li ne ci marché bi yow.
Te bërëm bitig ba daa dafa ab cag-caga ku fa jëlee wala ab oto dawal ba egsi.
Léegi loolu léegi nga ko gàllaat ci ndodd askan bi.
Waaw, cag-cag bi da see war a am dara. Askan wi kay moom yomb na, ku bëgg demal pour ba. Man fii daanaa fi jënd mburu ndékki.
Yow
damay sol sama daal dem ba pour ba jënd bu tàng la ma ko jëndee bokkut ak bu ma dox solee sama daal dem ci bitig bi.
Waaw, d'accord. Léegi xam nga lii wàññi la. Léegi lu tax ma jox la même sujet bërki démb, même sujet. Yow nga ni boutique bu nangul respecté lii, nga ni état bi ne dem nañ dem jëlib camion yàpp ci boutique bi, tëj boutique bi yóbbu.
Tudd naa si Mburu.
Diglu rek.
Tudd naa mburu. Dafa ndànk rek damay laaj.
Alaaji, te booba wàññi la de, problème waa ji moom nangul, moom bëgg na tëj boutique bu jàmbur ndax waa ji dafa yokk. Tey ñu ñëw ci mburu mi, intermédiaire bi di yokk, nga ni déedéet nañ leen ci bàyyi.
Mburu.
Te yow nga bëggoon a yàpp boutique bu jàmbur ndax yokk.
Mburu. Mburu la woon, joxe hélas. Joxe hélas.
Assane, sérieux woo ci sa jàngat bi tey de.
Moo fi am de. Looloo fi am. Joxe hélas.
Loolu de mënuma ci dara, lii fi am de moom, d'accord.
Waaw.
Alaaji.
Waaw.
Nguur gi de jàllale na message. Waaye itamit woote na toog waxtaan. Ndax yaa yaakaar rek Serigne Gueye Diop bu waxee li ma laaj Assane mooy xam na li fi daan jaar ni muy mel. Ndax des fois ni gars yi doxee noonu am ay chantage yu ñu teg pour état yox yoxe. Waaye daal woote na toog waxtaan it, ñu xool it intermédiaire yi nga xam ne jàpp nañ ni des fois yi fi fa lay yokkee.
Waaw, tout d'abord bon di ko féliciter ci xam nga li waral li jara rafetlu. Boo seetee léegi da ngay gis ni ministre yi nga xamante ni ñoom la ñu fal, yitte yi ñu jox askan wi.
Waay.
Loolu mooy ministre yoo xamante ne bii politique guñ. Différence su ministre buy politique ak ministre boo xamante ne bi day liggéey. Parce que ministre politique, moment bi mu war a waxtaanee liggéeyam, militants yi lay recevoir pour di préparer, ñu koy wax naan ko war nga am ndaje sàngam ak ndaje sàngam.
Waay.
Ñii nag boo leen gisee ñu nekk ci marché yi, nekk ci activité yeeg yooyu, c'est parce que nekkuñu ci politique. Mais ñi ngi ci li tax ñu fal leen. Loolu c'est très important. Li nga xam ni moom la wax, parce que mënuñu di woote waxtaan. Li mu wax gaa yi ne leen am na loo xam ni warta am. Waruñu woote waxtaan ñu commencé dëgëral ne lii wala dara.
Waay.
Loolu baaxut, parce que waxtaan bu ñu ko waxee lay sa problème da nga koy indiwaale ci waxtaan ba. Ci biir waxtaan ba ñu jéem a trouver solution, parce que am na yoo xam ne boo catégoriser ci yenn position yi rek, loolu day yàq esprit waxtaan ba. Loolu sax la démarré ak ñoom. Donc ne leen am na yoo xamante ne bi nañ ko teg ci suuf ba waxtaan ba pare, ñëpp ñëw, acteurs yëpp ñëw, ñëw toog waxtaanee yëf yi. Te it bu ñu waxtaanee loo xamante ni dañuy wax ne fii ak at, waaye fii ak 3 at nu ñu war a doxalee. Comprendre nga? Ñu tënk loolu parce que loolu mooy li gën. Parce que réew noonu la ñu koy doxalee. Parce que da ngay projeté yëf yi diggante fii ak lu sori. Mais warta nekk gis-gis bu baax. Moo tax bi ñi nga xamante bi ñii ñëw nañ daal di teg yëf yi daal di ne 2050. Nga gis ni ñi ngi teg plan boo xamante ni foofu lañ jëm, naka lañ fa war a demee. Noonu la ñuy defee ab réew. Boo bëggee réew mi daal day jag. Assane nag intermédiaire yi mu wax noonu, li tax intermédiaire bi dérangé wu ko. Te pourtant intermédiaire moom yàgg naa toog di ko jooytu.
Dëgg dëgg.
Assane toog na fii wax intermédiaire, li intermédiaire mën a indi. Daal di taxaw fii, courtier yi intermédiaire lañ.
Waaw.
Fii la taxaw kaas na fi ci courtier yi bi ñu yàggee dal ci kawam, waaw.
Oh, ba wane ay vidéo.
Courtier yi lañ koy def te pourtant intermédiaire la.
Waaw, te nee na benn vidéo la ñu yor di la ko paas.
Waaw, benn vidéo la ñu yor di ko mu jigi saa yu xëyee joxe 2000
Toog fañ toog. Te wax dëgg de.
muy kaas intermédiaire yi. Yaa ngi dégg?
Naan fiñ toog la ñuy toog, bu ñu la yónnee vidéo bi nga yónnee leen 1000 francs, 2000.
Waaw. Assane fii la kaas sax ba kaas ba dugg sax ci kër yi daan ne bu nit defee li muy def ba pare bu ñëw war a gis sëñ ba du ko gis parce que intermédiaire yaa koy bloqué.
Waaw.
Assane, intermédiaire yi nga xam ne moom lañ bëgg a dindi fii, loolu lu baax. Xam nga Assane joxe na exemple boo xamante ni bi loolu moo warta nekk. Maanaam ku jóge Saalum dem jënd ji mburu Touba ñëw yebaat oto ak gasoil. Waaw, lu tere ñu samp Saalum boulangerie?
Non mais oto amul Alaaji, lii muy wax sax dama ko bañoon topp, waaye amul.
Amul.
Oto bu jënd, oto bu jógee Saalum jënd si mburu Touba, oto bi day dem yabi client jënd mburu yóbbaale, waaye dem jëndi mburu déedéet mukk amul.
Amul oto mburu. Saalum amul oto mburu. Dafa war a am oto mburu nag.
Defiyee naa la
Non, dafa war a am oto mburu.
Léegi nee na dafa war a am baax,
oto buy dem jëndi mburu.
Noonu dafa ndànk rek, dafa war a am oto mburu.
comme que mi ngi dafa war a am baax.
Kon yéen il faut ñu taxawu leen, ana am ko jël ab oto di wuti mburu ak sareet.
Mais saa indi saa mais saa mën na indi la solution, maanaam fuur am fa.
Amul mburu, amul oto, amul mburu, amul sareet. Non, dafa ndànk, fuur mënu ko faa am. Saalum mënu ko am fuur. Waaye dama ne
Saalum
mënu ko am fuur, nañ xool la yanu maanaa nga di ko wax. Ab sareet. Non, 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 nguur gi nag moom bu leen kii mburu man ngeen fu ne ngeen pour leen na mën a am ab sareet bu fa nekk bu farlu buy dem sa dëkk ba fa am pour di jël mburu di ko indiwaat.
dem Touba. Waa mais Njum ma nga fa, Daaru Minam Saalum ma nga fa.
Waaw. Waaw, Daaru Minam Saalum googu fekkee am na courant pour am fa, na fa sareet dem jënd ñëw jaayaat ko am ci dara, wala oto dem jaayaat ko am ci dara.
Waaw, yooyu yëpp xam nga yaa ngi nii di ñëw.
Waaw,
Waaw, loolu laa wax, waaye pour munta ne.
Xam nga yaa ngi nii di ñëw. Waaye li nga doon wax noonu ñu yóbbu leen ba Touba.
dem Touba jëndi mburu ñëw.
Ne leen jël leen mburu.
Waaw, Tuubaa gi mooy fu pour am la ñuy dem jënd ji,
Non, daa bëggoon ma ak moom ci loolu,
Waaw, léegi
fu pour am dañuy dem jënd ji foofu mburu indi jaayaat.
daa bëggoon ma jiite gaas ak moom ci Saalum bi.
léegi bàyyi ba ma yeggale.
Waaye dëkk bu nekk moom oto bu jaay mburu dina fa am.
Waaw Assane, pare nga, wax nga ba pare, bàyyi ba
Non, dama ko bëgg a xam ne li mu wax ni am na fa, am na ñu fay jaay mburu,
waaw, léegi bàyyi ba ma yeggale.
Waaw, d'accord, am na fa, waaw,
am na fa. Dëkk àll yépp ko am léegi.
Waaw, léegi bàyyi ba ma yeggale.
am na fa.
Sareet dana ñëw wala oto.
Waaw, d'accord, bàyyi ko mu yegg de.
Waaw, c'est bon.
Aji ñëwal jóob.
Léegi yooyu mooy yi nga xamante ni xam nga parensaay ñun li mu wax noonu la fi Assane làqatu làqatu ci ay emploi, làqatu ci ne lii ak laa, làqatu ci yenn yi, comprendre nga?
Waaw, bu ko ñaan dafa am yërmande.
Loolu moo lay wan ne la li muy wax noonu tey jii maanaam fi mu làqatu ci emploi yeeg yooyu, bu ko defee ñu Assane yërmande la am, xamul ni bu dañee it yeneeni porte day ubbeekuwaat
Waaw, yu gën sax mën naa ubbeeku.
yu gën sax pareen saay li nga nekk di nga ne ah man de li ma nekkoon ki, maanaam yeneen day ubbeekuwaat parce que àddina noonu lay doxee. Am na liggéey yu bari yoo xam ne bi ñu ngi disparaître, mais yeneen liggéey dañuy ñëwaat.
Ouais.
Mais buñ ñëwee la maam daan def nañ daan liggéey mënta dañ, lii rek mooy li war a nekk, problème day daal day am. Am na yu bari yoo xamante ni bi tey yow Assane bu ñu arriéraatoon monde bi tuuti doo gis liggéey yooyu am.
Ouais.
Pourtant am nañ ña cay liggéey, ña nga ca di gis seen bopp. Comprendre nga? Moo tax pareen saay il faut que ñu essayer defar, parce que tey jii lépp loo xamante ni bi nguur gaa ngi koy liggéey pour wàññi dund bi, parce que dund ci li gën a sonal nit ci la. Dund googu bés bu wàññi ko dafa am yeneen yu bari yoo xamante ni bi économie yi nga ciy def mën naa def leneen. Léew tey jii am na koo xam ne dund gu seer gi tax na ak courant beeg ndox meeg téléphone yeeg, comprendre nga? Ak li muy dundee tax na chaque jour am na xale bu jigéen peut-être bu bëgg a liggéey si kii, mais mënu koo jël ndax dund gi. Mais tey am na nu mu doon économiser benn économie daal dinay jël keneen emploi bu doo ko xaar.
Dëgg la.
Maanaam am na yu bari yoo xamante ni bii mën na ne.
Ouais.
Donc nag fi nga xam ni fa la yëf yi dem, parce que tey bu ñu ñëwee mburu mi nangam lay génnee fii, mais nangam lay jar ci diggante bi dafa cher.
Dëgg la.
Xam nga dafa am ñoo xam ni waruñoo yore mbirum yokk ak wàññi. Xam nga lu tax? Parce que xamuñu. Gis nga super yi tey bu ñu yokkee ci gasoil bi ñu ne yokk nañ ci 2 dërëm wala 5 dërëm, ñoom ñu xëy bu ñu yokk, xam nga paas lu ñu yokk 10 dërëm.
Yokk. Waaw waaw.
Fukki dërëm, waaw.
Te pourtant dañ ne la litre bi yokk nañ ci 5 dërëm.
2 dërëm. Waaw.
Ñoom ñu xëy ne client bi 10 dërëm ngay fay, fukki kii nga doon fay 10 dërëm nga doon fay fi léegi 100 francs la, parce que affaire dafa yokk.
Kilo bu ne, client bu ne.
Parce que ñoom xamuñu nu ñuy yokkee.
Waaw, dëgg la.
Comprendre?
Si.
Donc yooyu mooy yi nga xamante ni bii mooy jafe-jafe yi.
Wallaay.
Léegi nag ay borom xam-xam bu ñu toogee danañ xam la gën a yenu maanaa, mais ñoom ñëpp bu ñuy dem rek nañ am, ñoom ñëpp nañ am esprit defar. Bu ñu toogee di waxtaan dana yomb ngir ñu Trouver terrain d'entente.
Pourtant ministre bi wax na ko sax. Man kay lu tax waa ji Mampaate ñëw song ko te nee na.
Mampaate fi mu jaar nii.
Waaw, loolu ma jaaxal parce que ministre bi nee na kaay leen ñu toog waxtaan.
Fi mu jaar nii. xam nga Mampaate sax pareen saay day baax parce que mbeddam yi mu yow.
Léegi Mampaate ñëw dem. Mooy génne yéen.
Mooy mbedd yoo xamante ni ministre bi calculé waale wu ko woon ne mbedd mu am na ñuy calculer lu mel nii.
Ah, ministre bi musu koo xalaat.
Non, du ko xalaat. Mbedd mi ku ko xalaat yow bi ñuy toog dañoo xalaat mbedd mi. Mbedd mu jóge Saalum jënd ci mburu Tuuba. Loolu xalaatoon ko.
Ginnaaw démb bi jëlee néew bi fii.
Waaw, moom léegi loo wax bu départ Tuuba. Fajar lay xëj jëndi mburu Tuuba Saalum yaa nga tëdd di nelaw.
Waaw, mu jënd ko Saalum ñëw.
Mu jënd ko ne nga def ci sa kii ba noppi diw ci sa beurre daal di lekk ne 100 francs laa lay fay.
Pour moom nag fulla lay wax de.
Non, barke Alxuraan, ah barke Yàlla. Bàyyi li ko tudd Mampaate bi, il faut que nit ñi Mampaate bi koy tuddee.
Ah doo
Wutal ko beneen tur parce que sa waay.
Pourtant Mampaate nee na ma xam naa saa jóogu Mampaate gee koy dérange.
Maay tax te tax du Maam Paate ji sax baax na ndax mooy tax yat wi ni mu ko war a dale du dale noonu.
Macha Allah, am na solo, wax nga dëgg de. Ministre bi de dina musul woon xalaat ci àddunaam nit dina toog Oto bu jënd ci mburu Saalum Touba.
Kenn xalaatu ko. Moom ñi ministre bi ñi mu doon artu kii ko gën a radical bi.
Wax nga dëgg de.
Dégg ko kii fi mu jaar. Kii fi mu jaar, xam nga ñii moom bu ambulance yi moom lii mënuñu ko yóbbu di ko wax ministre bi.
Déedéet.
Parce que yàqaale na lii sax.
Wax nga dëgg de, lii moom kenn da ko ñemee waxu ministre. Oto buy jëndee ji mburu.
Te rek même bu ñuy toog di wax xel yi dana daw ci Mame Pathé, dinañ moo tax dinañ xam naa dinañ modéré wax.
Mampaate ñu koy nuyu. Aywa, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Lalla ay dara nee na Assane moomin la, bàyyi leen ko.
Man du ko neex def.
Kon moomin nga ah Assane?
Ah.
Moomin nga.
Moom it bu yor ñaari jabar.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kii laa xamul ban saaru moomin.
Daa wax nga dëgg de, moomin bu yor ñaari jabar.
Assane, barke Yàlla.
Am na solo, jërëjëf Maam Jaara.
Bi ma xëysee dama bëggoon wax ne ko bi muy ñëw dama ne ko bëggoon dama ko faat dama ko Assane dimbali ma tey fomp naa kii naa ba pare fexeel ba bul ma reeroo.
Reer nga ba pare fomp.
Waaw, dama ko bëggoon wax ne ko Assane tey moom fexeel ba bul ma reeroo. Noo def mu génn gaam quoi.
Aywa,